Dal li nag jàmm seen revue de presse ak expert Gueye, l'homme de Tataguine. Ëttu yéenekaay tey ku ñu xëyee, mu ne Pape Djibril Fall la ñu xëyee. Defandil ma sama carnet wu jiitu, ma xool ëttu yéenekaay bi jiitu, muy jàngat jàngat loo sedde. Mu ne li ma xalima ci Pape Djibril Fall mooy ba jàngi jotee dafa jàngi. Pape Djibril Fall ko nangoon a jàng la. Mu ne maa ko xalima. Ma ne Pape Djibril Fall journaliste la. Ma ne Pape Djibril Fall consultant la. Mu ne Pape Djibril Fall spécialiste en vie politique et sociaux. Mu ne Pape Djibril Fall spécialiste la ci waxee nag wax ni Pape Djibril Fall ku mën a wax la. Pape Djibril Fall ku nangoo wax la. Pape Djibril Fall bokk na ci ndaw yi nga xam ne danañ wax ab diir te duñu def tooxi doona wala duñu wax tooxi doona. Mu ne Pape Djibril Fall ku xarañ la ci wàllum politique. Pape Djibril Fall ku xarañ la ci diggante nit ak moromam. Pape Djibril Fall, mu ne ko lépp loo xam ne luy boole la, Pape Djibril Fall da cay nekk. Pape Djibril Fall ku nangoon a jàngale. Mu ne école loo seede ci moom? Mu ne maa ko sañ, ndax man table banc Pape Djibril Fall fii la doon toog ci man ab diir di jàng te nangoo jàng, lu ne jàng na ko. Pape Djibril Fall bawul dara, njàngam ak mu ci amoon fulla ak personnalité. Mu ne Pape Djibril Fall yemul foofa, danaa la booleeg sama doomu ndey Basan mu wax la lim ci xalima. Mu ne ko Basan, loo ci xalima? Mu ne ko li ma xalima mooy Pape Djibril Fall ku nangu woon a tarbiyu la. Pape Djibril Fall ku jàngoon alxuraan la. Pape Djibril Fall lépp lu mu la wax teg na ko ci xadis. Pape Djibril Fall Yàlla lay safoo, Yàlla lay baaxoo, Yàlla mooy gàllaajam. Pape Djibril Fall ku nangoo jàngale. Kon Pape Djibril Fall référence la ci ndaw yi, ndax dafa jàngi woon te jàngale, dafa xami woon te xamale. Pape Djibril Fall kooku mooy kan? Mu ne kooku mooy borom mouvement des serviteurs. Mu ne ko yem ma foofu, laa badil ma sama fasub Tataguine, ma dem ci journal bi ci topp. Ban journal la? Mu ne ko Kër geeg mbedd mi. Kër geeg mbedd mi, loo xalima ci Pape Djibril Fall? Mu ne li ma mën a xalima ci Pape Djibril Fall mooy borom ndey ju baax la. Pape Djibril Fall yaayam mu ngay seede. Mu ne Pape Djibril Fall bu dee barke bàyyi, bu dee barke bàyyi am nga ko, bu dee ndogal am nga ko, bu dee ñaan am nga ko, bu dee ñaan di baax am nga ko, bu dee gërëmu waajur am nga ko. Pape Djibril, bu dee gërëmal waajur ak barke bàyyi moom mooy téye doom, jàppal ne di nga taxaw. Pape Djibril, man sa waajur, man maay sa gàllaaj, maa la ñaanal, maa la yaa ma tarbiyoo, maa la ñaanal. Pape Djibril, demal fu la neex, doxal nu la neex, maay sa gàllaaj ci biir, man maay sa gàllaaj ci biti. Pape Djibril yaru nga, Pape Djibril maandu nga, Pape Djibril dal nga, Pape Djibril am nga diine. Waaye Pape Djibril kuy wër ku baax ba egsi ci yow na jàpp sama doom ji, jàpp naa ne ku baax nga. La ilaha illallah, yaay jaa ngay seete de. Mu ne ko waaw waaw, man yaayam maa ko wax, man yaayam maa ko waxati. Kër gi moo ko xalima, lu kër gi xalima, lu mbedd mi xalima. Mu ne Pape Djibril téye na tànkam. Pape Djibril li muy dox ci mbedd mi bariwul. Pape Djibril man mbedd mi li ma ko ciy gis bariwul, waaye xam naa ci leen ne Pape Djibril maandu te daal maa ko sañ. La ilaha illallah, laa balil ma sama fasu Tataguine, ma seeti etu yéenekaay bi ci topp. Moo ko mooy kan? Mooy journal Jàkkaarloo. Mu ne Pape Djibril bokk na ci ndaw yi nga xam ne dina wax, dina wax lu yàgg te du def erreur. Mu ne Pape Djibril bokk na ci ndaw yoo xam ne bépp mag muy wax ci plateau daf lay déglu. Jàkkaarloo loo xalima waat. Mu ne Pape Djibril dal am na ci moom, Pape Djibril tey am na ci moom, Pape Djibril baax na, yaru na. Mu ne Pape Djibril li ma gën a neex ci moom man jàkkaarloo te ma xalima ko mooy Pape Djibril lépp lu mu la wax rek téere la, lépp lu mu la wax rek xam-xam la. Mu ne Pape Djibril lu ko may loolu? Mu ne képp koy wax daf lay déglu. Ndaw loo xam ne Pape Djibril looy jëriñoo? Mu ne li muy jëriñoo mooy lan? Mooy déglu. Ku mu déglu dina la mën a tontu. Ndeke doomu aadama boo ko dégloo tontu ko dafay yomb, waaye doomu aadama boo ko déglu pour tontu ko dafay jafe. Lii de mooy arme. La ilaha illallah, lii mooy arme waa ji de. Ndekete fan laa xëtt yéene kay, fan laay tëjee? Mu ne du ma tëj mu ko te jaaruma ci journal La Jeunesse. Jeunesse loolu ngeen ci wax? Mu ne ñun ñooy ndaw ñi. Pape Djibril yaa xew, Pape Djibril yaa ñu neex, borom mouvement des serviteurs. Lu tax? Mu ne rek ñu ko woon ba jàngi jotee da ngaa jàngi, ba xamle jotee da ngaa xamle. Waaye nag ñun ndaw ñi, Pape Djibril mosoo dëkk ci lu jul wax lu dul jàmm. Pape Djibril li ngeen di ci politique yow rek yaa ko indi, yaa indi diine ci politique, indi ci yar ak tey. Pape Djibril lépp looy faj muy say mer kenn du ko xam, boo muñee kenn du ko xam, waaye ku muñ muñ ñi sa yaay la ko waxoon te muñ ñi nga tey. Pape Djibril, man journal Jeunesse maa koy teew, yow yaa xew te xale yi ñun yow la ñu bëgg, yow la ñu gëm, yow la ñu àndal. Ndax lan? Sa dal jàngi woon nga, jàngi woon nga, jàngale nga, nangu woon nga te nangul nga ñu. Pape Djibril kenn di yow, référence nga te royukaay nga. Ko xamul Pape Djibril Fall, kooku mooy l'homme du mouvement des serviteurs, expert gi moo fi jaaroon, l'homme de Tataguine beneen yoon.